Bi mu def tey moom, ni ma ko jàngatee, ñu déglu ci tuuti rek, après ñu continuer.
Laa dem ànd ak foofu, ñu vocal ma, vocal ma ne ma c'est lui Mame Ndiaye Savon. Ma ne leen waaw. Ñu ne ma dañoo yor sa vidéo yaay, jox ñu 3 millions wala 4 millions. Ma ne leen man yoonu dëkk laa ragal. Boo leen yoree vidéo yi, door leen ko ci table bi, ndax sama xaalis liggéeyuma ko di ko santage. Du ma mës a jox nit sama xaalis.
Santaasal doomu aadama bi ñu jógee ci loolu, ci nga def li nga def lépp, ma lijjanti li ma lijjanti lépp, boole pat ak organisé. Arrêté li may woo, nañu arrêté, ndax jëluma kenn. Te yow yoon daf ñuy àtte. Bu dee yoon du ñu àtte, lu askanu jaraxasoo yal naa ko sóoru naan. Kon aw ma dara ci dara jëy Sëriñ Fallu. Yow bu ma yoon àttewul ak yow, ma xam ne damay liggéey te setuma. Sëñ Fallu rek laa bëgg. Te Fallu Awa Bousso, maa ngi lay jël dina teg sama diggante ak Awa Kiki. Bu dee doom ju set wetti laa te toog di jaamu Yàlla, mooy ma benn yoon, Yàlla nga ma àtteeg Awa Kiki. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, Awa Kiki, bu dee Yàlla du ma àtte ak yow, lu askanu jar raxasoo yàlla naa ko sommi naan, ndax nit ku set wecc la. Képp ku yor sama vocal ci réew mi, dóoral. Képp ku ma mës a bett jigéen, dóoral. Képp koo xam ne mës nga maa fekk ci lu ñàkk fayda, dóoral. Man deretu gor moom moo nekk sama yaram. Man sama baay sax xam na ni gaynde laa. Man sama ndey sax xam na ni gaynde laa. Man sama papa wóolu maa tax mu bàyyi ma ma ëkk man doom, parce que xam na ni doxuma ci daraay ñàkk fayda. Waaye danga taasal gor, gor nga taasal. Xale bi maa ko yar muy fuu. Man maa yar fuu. Fuu heure bu ma tëddee dama koy tëddal, su ma lekkee lekkal ko, su ma naanee naa ko. Bu ma kenn woo téléphone bi mu yor, balaa moo tëdd dama koy vérifier. Du ñàkk fayda, du dara, ndax yaayam du ko yëkkati teg sama loxo ne ma: Maam Njaay, fu bu deewee deewal la, bu dundee dundal la. Ma koy sàmm ba nit ñi foogoon ni dama ko nopp, te dara musul am sama diggante ba dama ko doon sàmm te Yàlla tax, ndax damaa xam bon gi ci Sénégal, xam nit ñi ni ñu bonee, xam nit ñi ni ñu ñemee Yàlla. Détourné ko safu leen, détourné ko ndax xaalis bi mu yoral Maam Ndiaye safu leen, détourné ko pour yàq jiwam safu leen. Moo tax tey ci suba dama ko woo mu toog, ma toog, ma ne ko fuumu ne ma ah, ma ne ko doomi gor laa. Bi ma tasee ba tey mooyu ma Yàlla sunu borom. Ku dul yow laa xam, ku dul yow lii laa xam. Lii ñuy wax, bu dee takka nga ci, di nga ma tooñ mu prévoir ma ne ma yow Maam Ndiaye, man doomi gor laa, du ma def yëfu ñàkk fayda. Te wax ji képp ku ma ci takkal, du ma la ko baal ba koroog yombal xiyaam. Te bu koroog yombal xiyaamee dinaa layoo ak yow. Yow nag, bu fekkee Yàlla la mu may woon nangul ko, te bu fekkee Yàlla am na, Yàlla na ma àtteeg Awa Kiki ci daraja Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru koor gi. Ndax damaa toog jël sama ndey di sang ko ba mu set, dundal ko, di ko tere muy bàyyi. Lu ma ko wax mu def. Dafa mel ni sama yaay, man maa ko jur. Mu xëy toroxal sama yaay. Sama yaay bëggatul dara ci dundam, ndax day doomi gor. Sama yaay boo ko fekk mi ngi wéet, yor kurusam bi di tiim alxuraan, di ñaanal Awa Kiki pour Yàlla àtte ko ak moom. Nga toroxal sama yaay, ñu ni pande ko, xas ko ba bëggatul dara. Dubaay laa dem ànd ak fuu, ñu vocal ma, vocal ma.
Oh gars yi, tapote leen live bi. Li ma bëgg a wax, dama bëgg ñëpp a dégg ko. Partager leen ko Mame Ndiaye Savon, ay conseil laa koy jox. Wool leen ma Mame Ndiaye Savon, nee leen ko mu ñëw wuyu soko. Jarul sax muy ñëw di dégg di dugg, na toog rek mu déglu. Ngeen woo Awoush Kitty mu ñëw mu déglu. Jarul sax muy dugg, mais woo leen ko mu ñëw déglu sama kàddu yi. Kon sénégalais yi, partagé leen live bi, ngeen tappate ko, ngeen siyaa ko.
50 personnes ñoo partagé, mu ngi nii ci 5200 personnes. 5200 personnes laa wax de, 5200 personnes. Gars yi, 1000 partages moo doog a continuer. 1000 partages, 1000 j'aime laa soxla. 1000 partages, 1000 j'aime. Waxuma 200 de, 1000, 1000 partages, parce que 5600 personnes ñooy seetaan. 1000 partages léegi nii ma doog a mën a wax li ma leen di doyee. Mame Ndiaye Savon, ñëwal déglu. Fu ñëwal déglu. Mame Ndiaye, ñëwal déglu. Nouveau marié, ñëwal nga déglu bu la live bi rëcc. What goes around comes around. Boo liggéeyee ba dab say nawle, ba raw say nawle, ñi bëgg a wax ba dab la, su boobaa noppi dafay gën wax. Su boobaa noppi, c'est de l'arme. Même les imbéciles, on leur répond avec la silence. Même les imbéciles, on leur répond avec la silence. Du saa bu la neexee nga wax, nga génn wax. Boo tolloo ni nga toll ci réew mi, dangay xam sa bopp. Man Awus duma ko wax dara, sama ex amoureux la. Duma ànd ak nit, même tàqalikoo am na, ma koy wax lu ñaaw baa ma koy def lu ñaaw. Duma def loolu. Waaye li mu def rafetlu ma ko, ñaaw na ba ca kanamu Yàlla. Maa ngi koy ñaawlu nag, maa ngi koy ñaawlu. Jëf ji ñaaw na. Maam Ndiaye Savon, ku ne xam na ni sonn nga, waaye foog nga dégg ndigal. Nit day dégg ndigal. Gis nga, wax dafa wan na lor. Ñu ni ko looy wax? Mu dañ maa wax te wax jotul. Wax dafa wan na lor. Ñu ni ko looy wax? Mu ne ma dañ maa waxee fiñ ma warta waxee. Wax dafa jooy. Ñu ni ko looy jooy? Muy dañ ma wax te wax jotagul. Loolu communication foog nga xam ko, foog nga mën ko. Ku woddoo sa làmmiñ nag, boo noppee da ngay rafle. Waaye dama ni tong-tongi naat saay su waree réew dun ko yaa tax. Maam Njaay, kañ ngay xam sa bopp? Kañ ngay xam li ngay jar? Kañ ngay xam li ngay peser ci diggu réew mi? Kañ ngay xam sa bopp yow? Romb naa la 72 personnes di la seetaan. Xam nga lu ko waral? Parce que dangaa wax te wax jotul. Looy wax sa pataaral gi duma ne leen ba ñu tëdd. Looy wax bi ngay wax, ana fuu mi nga doon wax moo la teel sa communication. Boo naree def erreur, moo lay jubbanti. Gën nga maa woo ñu waxtaan ci àddina de. Woo nga ma barki Demba Ndiaye ak fuu ak Poupette, waaye danga maa woo appel vidéo ñu waxtaan fooree. Booba yaa ngi sol sa yére kii bi ni ñu ko waxee, yére séet bi di céetal. Foofu waxtaan xaju fa. Conseil ya ma la daan jox, bu dee jot bi mayeegu la ko, mayeetu la ko, del fàttaliku ca conseil ya ma la daan jox. Am solo. Communication dañ koy defar. Maam, yaa ngi commencé wàccaat raay bi, sa doomu ndey moo la koy wax. Ndax nag kuy dox di gestu daanu dalay yomb. Mais li nga def nii, da nga foog ni da nga doon fayonteeg Awoush Kitty, mais fayantu woo.
Maam, xamal ni dafa am ñu la bëgg, dafa am foo tollu yow. Mais encore une fois, taisez-vous et fermel sa bouche. Gémmiñ gi dee ko tëj léeg-léeg. Awoush Kitty, lu mu la def? Dafa jël say vidéo yaay la jël, sa vidéo yaay la jël, mu génnee ko, génnee ay awram, génnee ay musibam, ñépp ñaawlu ko. Boobu ba léegi génnoo nga wax. Mu laal fu nga génn wax. Sa faiblesse dafa nekk ci fu voilà. Bi mu dóoree bomb, moom bëggul woon lu dul yow nga live tudd ko. Yow mosoo kaa tudd, mosoo kaa tudd yow. Pour yow, live bi nga def di dal ci kaw Awoush, danga koo def ngir defante. Yow moomoo géew boobu, bokkoo ci loolu. Danga ko defal promotion, danga ko defal pip. Xamoo li ngay def, xamoo li ngay def. Barki salaatul faatiya, dama mer, billahi dama mer ci sa entourage. Mame Ndiaye Savon, ñii di la communiquer xamuñu dara, ñi la wër xamuñu, waaye xamuñu dara. Maam, barki salaatul faatiya, yàquloo Awoush, faywuloo, da nga tuutal sa bopp. Awoush lii la bëggoon, moo tax mu la yàgg wax ak yow pour bëgg nga tontu ko. Yow daawoo ko tontu, man nga daan tontu. Da ngay am nawle. Daawul am ay vie. Barki alxuraanu karim, kenn daawu ko seetaan. Billahi wallahi, sama ginnaaw la nekkoon. Barki alxuraanu karim, bokkul sax ci ñu amoon doole. Yéen leen, yéen yéenay mayaate doole. Sa communication moo koy may doole. Tey moom muy live, nit ñi di bëri, mënul bu yeggee ba yegg ba yegg ay 6000, 7000, 10 000, 11 000. Yow Mame Ndiaye yaa ëpp doole Télé Sénégal. Nga toog nag di tudd turam, ñi nga xamul woon tàppe. Ah, kan mooy Awoush? Tàppe. Ay waay, maam, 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 li ngay defal Awoush nii, man ku su nit bëggoon ma defal ko ko, daf may fay millions yu bari, millions yu bari la may fay. Looy wax di tudd turam? Yàlla nañu Yàlla atte gi ngay wax, ban sens la am? Lii nii ngay wax nii, lii, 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 tu communiques très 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 mal. Et maam, tu es bête, vraiment tu es bête. Ñi la bëgg sax te muus dañuy mujjee am lu leen naqari. Tu es bête. Yaay tontu say noon, di leen may buzz. Yaay tontu say noon, di leen yokk doole. Mais gàllaaju woolu maam, moytul wuy ji, moytul wuy ji. Mais nit bu lay wër, jéem jéem jotu la. Silence gi nga téye woon maam, foofu la dëgër na këj. Dellul ginnaaw. Lii bu mu amati. Bu ma déggati nga wax ba tudd turam. Barki alxuraanu karim, loolooy dooleem, loolooy promotion bi. Maam, barki salaatul fatiha, li lay gaañ yaa koy dooleel, li lay gaañ yaa ko dooleel ba mu gaañ la. Bëggoon nga wax ci moom, moo tax la mu yore woon ci sa yaay mu dugal ko pour bëgg yow nga live. Boo toogee sa live comme àddina ñoo lay seetaan maam, ti mais non, non, ñàkk a xam sa bopp baaxul. Nit day xam boppam. Bu ko defati ngir Yàlla, jëmmi Rasulullaay, bu ko defati. Gis nga sama yaay Rox, Dëgër bopp, dëgër bopp de laay wax, moom la kese laay jooy ci moom, dëgër bopp. Man mii dama ko yàgg woo, ma ne ko Mama Rose, mun ko bul wax ci Awus benn baat, bàyyi ko, na wax ba dagg, na wax ba dagg. Man du ku yow man ñaata nit ñooy attaqué di ma saaga, bëgg ma saaga leen. Da nga foog ni booy wax ci Awus noonu da koy naqari ak ma sul sama ndey, naqariwu ko virgule. Loolu c'est de la pub. Coow la showbiz da yokk doole nit ki. Nii nga def ba laalaake taxaw jëloon sa chaise bi toog ci, parce que yaa ko bay bayal ba mu am doole, ngay xuloog moom. Bul ko di nangu di xuloog koo xamante ni nekkul dara. Yow mi doon dara, dama ni borom caq, Maam Njaay borom caq, da ngay moytu borom baatu neen ngir Yàlla. Dama mer de, barki salatul fatiha. Tey bu ma nekkoon Sénégal, Maam Ndiaye, man maay téye sa communication. Du maay toog di wax ci yow de, déedéet, maay nekk ci sa noppa yi naan waxal lii, bàyyi lii, bàyyi lee. Déjà vidéo bii rek, déglul fii, déglul fii, déglul.
Vocal ma ne ma c'est lui Mame Ndiaye Savon. Ma ne leen waaw. Ñu ne ma dañoo yor sa vidéo yaay, jox ñu 3 millions wala 4 millions. Ma ne leen man loolu dëgg laa ragal. Boo leen yoree vidéo yi, tuur leen ko ci table bi, ndax sama xaalis liggéeyuma ko di ko santaane.
Amoo pour tontu fii. Fii war a woon tontu. Xoolal lii war a koon wax. Ki la woo di la santaat ci say vidéo yaay, say xarit ñi ngi taxaw nee nañ loolu amul, vidéo yi ay montage la ñu wax. Yow nga confirmer ko devant 72 000 doomu aadama. Mais est-ce que am nga bopp ngir Yàlla? Maam, ñun bul ñu rey, ñun bul ñu rey, bul ñu rey. Gis bëgg Yàllaa koy def ci jaam. Min bañ ca jikko la. Ki la xasa bañ ngir sa baax, loo gën a baax mu gën la bañ. Boo amee looy faj, jaaral fi nga war a jaar ta boole pat. Bërigo bu def ak bërigo bu deful, boo leen bërëngee ci biir mbooloo, bërigo bu deful dara mooy gën a bëri bruit. Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow, Yàlla àtte, waaw maam, Yàlla ma Yàlla àtteeg yow. Bu mu Yàlla àttewul, barki laay, sama yaay day julli di ñaan, yàq nga àdduna sama yaay. Même bu sa yaay di souffrance, bul taxaw ci sa devant ay noon di leen xamal ni sama yaay li nga ko defoon mu ngi koy toog di jooy. Maam, mënoo communiquer, mënu xamoo dara ci wax, mënoo ambiance. Del ambiance, yow ambiance nga mën, yemal ci ambiance. Ambiance ak communiquer bokkul. Nga mel ni kuy def conférence de presse. Yow mënoo wax di def conférence de presse. Xanaa da nga bëgg a rey ñi la bëgg? Ñaata nit ñoo bëgg Maam Ndiaye? Eh, dama ne ñi bëgg ñu Maam Ndiaye, def leen cœur yu vert yi ma xool. Def leen ay cœur yu vert ma xool. Def leen ay cœur yu vert. Non, non, cœur yu vert laa bëgg di gis, ma xam ñaa ñi bëgg Maam Ndiaye fan lañ nekk. Loolu laa bëgg xam, ma xool. Def leen cœur yu vert. Ana ñu bëgg maam? Ana ñu bëgg Maam Ndiaye? Cœur yu vert yi rek moo ma koy wan. Xoolal, xoolal li la Yàlla defal. Xoolal, xoolal, xool li la Yàlla defal. Xoolal, xoolal, ana cœur yu vert yi? Ñëpp vertal fii. Fii vert na, fii vert na. Nga taxaw naan kaan yow Awoush Kitty sama yaay, yaa dugal vidéo la motifam. Yaa ngi wan doomu aadama yi ne leen vidéo bi ñu doon werante naan iyaa laam du iyaa. Metti na sama yaay ba lekkatul, naanatul. Chaque jour mu ngi ci kaamil bi di julli, di ñaan, di moolu Awoush Kitty. Ku moom xar mi nga bëgg a bàyyi bum bi. Tama taxaw fii ne vidéo bi dañ ko montage benn partie bi nii naana ñi la bëgg tamit wax loolu. Yow nga génn di communiquer di dëggal vidéo bi mu dugaloon, nga koy naqarlu. Loolu mal communication la. Gis nga, boo nekkee réseau day am lu lay metti su biir xol, mais danga koy wanaasu nga téye ko. Yàlla subhaanahu wa taala nee na maa ngi ànd ak waaye muñkat yi. Yàlla waaye muñkat yi la àndal, ndax Yàlla mooy def lu ko neex, ni mu ko neexee ak fi mu ko neexee. Vidéo moo gën dee, vidéo moo gën doon góor jigéen, vidéo moo gën ñu jàppee woon sa yaay ci lesbienne. Kon Nit jullit bi sax daa war di salloo di muñ. Nit da nga, il faut nga mën muñ, il faut nga yaatu dënn, parce que Yàlla sunu Borom sax li muy def du ci am ndag yërmandeem bu koy def. Da ngay jur sa doom léegi mu rey ko, ñu naan fétiche la juróom. Nga am sa yaay di ànd ak moom mu rey ko, nga am sa baay mu rey. Moo ko wax ci Alxuraan: fa alama li ma yurid. May def li ma neex, may def li ma soof. Mais jullit da ngay gëm dogal, nga téye ko sa biir xol. Soo bëggee fayu, nga dem fi nga war a fayoo. Yow maam, am nga xaalis, am nga doole, Yàlla may na la pouvoir. Kii toroxal na sa yaay, daggal sa billet nga dem ba Dubaay, nga wane preuve yi, nga wane lépp, nga jàkkaarloog autorité Dubaay. Waaye bala ngay dem Dubaay, demal ci sa dëkk ba pare, Sénégal googu, nga am loo fa def, maanaam protéger sa bopp ba pare, boole ko patt. Boo defee dara sax, bul wax ni def naa dara, ndax sa noon boo nee ko maa ngi ñëw rey la, day préparé wu taxaw di la xaar. Mais maam, du loo def wax ko, du loo def toog wax. Nit da ngay xam ba ca li nga liggéey tey. Promotion bu nganda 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 moom nga defal Awoush Kitty. Awoush réussir na mission am, lii yàgg na koo bëgg. Barki salaatul fatiha, depuis bi mu nekk ak man, maanaam dafa yàgg bëgg, maanaam muy wax, maam di wax, ñuy wax di jokkalante, parce que loolu da koy gën a dooleel. Rox di wax, muy wax, da koy dooleel aussi, dootul bàyyi. Soo bëggee liy jeex, képp ku lay jàppale, nee ko bu mu wax ci Awoush. Yaa ngi dégg? Nee bu nee ko xoolal, bul wax. Rox mais taal live di saaga Awoush, nee ko xoolal na tëj live am, amul pour taal live di saaga Awoush. Man fi may waxee dafa sori. Yéen muusu leen, muusu leen. Man léeg-léeg nit saaga ma, ma dugg si paasam, def nii, xool ki ma saaga mooy kan. Ma def nii, xool ki ma saaga. Bu ma defee nii, dugg ci ki ma saaga, ma xool xool, gis ni ki ma saaga moom maanaam nekkul dara ci réew mi. Bu taalee live, ay 200 personnes ñoo koy seetaan. Man su ma taalee live, ay 10 000, 11 000, 6 000, 7 000. Ma xam ne ki ma saaga dafa bëgg promo ci sama jëmm e ma bañal ko ko. Soo ko dafa ragal, ragaluma. Am na ñu may live-al, du ma leen live-al. Affaire yi da ngay muus. Bu la nit tooñee te mënoo koo jéggal, demal ca mbaxane fa mu doonee benn, nga clamé ko police. Loola yëfi nit. Mais nga toog sa live di wax, toog sa siège. Siège yi nag dañoo nooy, boo ci toogee di wëndeelu nii, lu ne ngay wax, da ngay wax ba yàqal sa bopp. Déglu say kàddu fii.
Duma mës a jox nit sama xaalis.
Déglu.
Mooy chantage doomu aadama. Bi ñu jógee ci loolu, ci nga def li nga def lépp, ma lijjanti li ma lijjanti yépp, boole pat ak organisé.
Boole woo pat ak organisé, ndax boo boole woon pat ak organisé, Mame Ndiaye Savon, doo lijjanti li nga lijjanti di ko wax sa noon, di ko jox clé d clé d, maanaam clé d yaa ngi koy jox, yaa ngi koy jox piste quoi. Yow yaa ngi koy expliquer yow li ngay dund yow. Encore une fois, ñi leen di yàq, yéen yéen a leen di may doole ba noppi ñu man leen a toroxal. Ku daan live di am ay mënul am 1000 vues, liveal la rek, yow nga gën a taal di wax, te kooku xooloo catégorie bi muy daw wala niveau bi mu nekk. Tey laalaake yaa ko samp ba mu demoon ba romb la, barki Yàlla, parce que laalaake mësul live ba am 1000 vues. Ba nga ko dàqe, laalaake di am 19 000 vues, 20 000 vues. C'est parce que yow la ñu xam, du moom la ñu xam. Yow yaay ndaanaan bi, du moom mooy ndaanaan bi. Waaye ci kaw yow la jaar ba roppi la, ndax say nooni démb ñoo ñëw lëkkaloog moom. Barki salaatul fatiha, tey boo xuloo woon ak laalaake, duma la ci wax li ma la wax nii ci Awoush, ne la bul xuloog Awoush, du sa avantage. Jéemal bu dee dala naqari.
Yaay dafa foor, demal fi mbaxana doonee benn. Li ngay paas di ànd ak say jigéen di dem ay Siin, di dem feneen ak feneen, demee ko foofu nga yóbbu preuve yi ne kii sama woy jur la, moo ma jur. Policier de moom am na loo xam ne boo ko waxee dina ci da ciy bay tànkam. Waaye bu fekkee da ngay yóbbu nit ci police, teel ko koo wax, mën naa de lijjanti ay connaissance am ak linkam ba boo demee taxaw police duñ la ko jàppal, duñ la ko tëjal. Mais soo bëggee coup d'état nit, dooni ko maa ngi lay coup d'état. Maam Ndiaye, yow kan ngay waxtaanal boo wéetee? Kan ngay waxtaanal boo wéetee di waxtaan? Koy woo? Kan moo lay conseiller? Nañu cot cot ndeyu awus, nañu nangamtaan awus, nañ ko lii. Ñooñu xamuñu, mënuñu. Maa leen gën a mën fuuf, maa leen gën a xam àdduna fuuf. Muy yow di moom, ku mën a taxaw ci réseaux sociaux bi, maa fi njëkk a nekk, maa leen jiitu, maa leen mag, tamaay seen baay. Ndax ku ñëw di siw fii nga may fekk, ku ñëw di dem fii nga may bàyyi. Ñu bari siw nañ fi, ñii dee, ñii am tànk, ñii am bopp bu toj, ñii am tëdd, ñii am lu ne. Man maa ngi toog rek te maa ngi baax. Da ngay xam fi ngay teg sa tànk. Maam, du ma ne la dénk ma xol bi ndax jox nga ko fuu, mais dénk ma sa nopp bi. Joxal xol bi fuu, nga dénk ma nopp bi. Maam, bu ma la yéenee lu bon, yàlla naa ca jiitu. Mais nit da ngay xam na ngay waxee ak fa nga war a waxee ak la nga war a wax. Jamono ji nga noppee, man ci laa dugal yërmande jubóog yow, te bëggatuma xuloog yow ba àddinay tukki. Bëggatuma loolu. Man dara jaralu ma may xuloog yow ca àddina moom, dara jaralu ma to dara dara. Man ñaanuma la xaalis, soxlawu ma sa ñaar dërëm. Mais ni nga daan def di ma woo, ma lay conseiller, del def noonu, parce que ñi la jege nii xamuñu game bi, ah, xamuñu game bi, xamuñu game bi. Léeg-léeg da ngay toog doon tàng fóori bi, doon ren bi, benn bët bëtër bëgg la wax loo, mais sañsal ba noppi. Li nga war a wax bari na maam, nga wax ci, nga wax ci li nga war a wax te bàyyi yenn.